Baax bëgg maam. Waa ci loolu. Yaa ci jàmm.
Waaw Cheikh yaa murite.
Maaleykum salaam. Maa ngi ci jàmm. Maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo ziar. Vraiment neex na, mbégte la. Serigne Touba moom dafa ne ñëw leen màggal si ma yonent bi ak Yàlla suñu borom, moo tax ñu ñëw. Vraiment màggal bi neex na. Di ñaan Yàlla ñu fekke kayat yu bëree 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 bëri.
Tey nag ñu tase fi nga xamante ne nii mooy kër Mame Ndiaye Savon. Nan nga gisee kër Mame Ndiaye, nan nga gis ak kontaayam?
Mame Ndiaye vraiment kër gi neex na. Ko ñaanal Yàlla suñu borom mu dem ba am ay kër yu bëree bëri Touba, ba kër gi ni incha Allah rabbi mu def ko ba mu nekk château. Parce que maam moom borom baax la, nit ku baax la, nit ku ma bëggal boppam la. Moom moo ma jël ma rek doo mooma man tam mu nekk sama yaay, vraiment nit ku baax la.
Macha Allah, ban relation ngeen am, fan ngeen xamante?
Si kii la ñu xamante, ci réseau la ñu xamante. Maam Ndiaye bëgg ma ay jaay buy, mu ne naa ko ñëw jox buy, jaay foofu ñëpp buy ak maat, ma ñëw tamit dem jaay leen buy ak maat ak lépp, ndax maam moom borom baax la.
Macha Allah, fan yi nag mënuñu wax ak yow te duñu dugg sa actualité. Fan yi ñu génn gis nañ ni génnoon nga fi défendre li nga xamante ne nii mooy sa xarit Biggi, mais nga amoon si ay wax yoo xam ne doon nañ la ko wax, nan nga dundee loolu? Est-ce que bu doon suba tey di nga défendre daal comme Biggi comme ni ko défendre?
Défendre ma Biggi sax, wax ji neutre laa ci defoon, waxuma defuma dara, dañ ma ci impliqué, man aussi ma génn ma wax te wax ji jeex na sax. Su ma sañoon sax loolu lañ sax, parce que wax boobu moom vraiment dundee ma ko dara, wax la woon ak tontu, voilà.
Mais parfois critique yi la Sénégal di critiqué, nan nga koy dundee? Parce que tamit day nekk nit ku am jom, yaa ngi liggéey, yaa ngi daan sa doole, mais parfois ñu gis Sénégalais yi wax ci yow loo xamante ne nii mooy loolu. Nan ngay dundee genre wax yooyu ci yow, genre critique yu négatif yooyu nga xam ne nekk des fois di ko wax ci yow?
Bon, je le dis tout le temps, je l'avais dit il y a tout à l'heure, man moom dama nekk nit boo xamante ne nii lu ma nit wax baax na. Man naay liggéey rek di am xaalis, man loolu rek man moo ma intéressé. Sinon le reste, billaay sama yoon nekku si. Lu ma nit di wax tamit, man naa xam sama bopp, xam sama diggante ak sama borom, loolu moo ëpp importance. Lu ma bëgg def maa koy def, teral sama yaay ak sama papa, loolu mooy sama priorité. Du coup leneen li moom vraiment intéressé wu ma lu nit ñi di wax.
Mais à part Biggi, est-ce que am nga benn, maanaam comme ni nga mel ak Biggi, est-ce que mel nga ko ak yeneen influenceurs?
Non. Biggi affinité bi ma am ak moom aw ma ko ñu bëri, parce que yéen gisoon ngeen ba ma nekk ay situation, moom rek laa gisoon presque il s'est donné Corée, moom moo ñëwoon taxawuma et tout, donc voilà.
Mais divorce Biggi bi lan nga ci mën a wax, Cheikh? Dëgg la wala du dëgg?
Du dëgg.
Du dëgg.
Sénégalais yi dañoo mën tas sëyu jàmbur.
Mais Biggi moo effacé ay photo mi nekk TikTok, est-ce que du loolu tamit moo?
Seede Yàlla, gis nga li may waxatee nii, Biggi divorcé wul, divorcé wul. Biggi ak jabaram, macha Allah, yàlla leen Yàlla bàyyi ba si kanam kanam, ndax Sira jigéen ju am kóllëre la, jigéen ju baax, jigéen joo xamante ni bëgg Biggi, barke Alxuraan karim. Boo demee kër Sira, Sira da lay gàtte, jox la lekk comme pas possible, da ngay lekk di naan ba keroog ngay ñibbi. Mu nekk nag sëykat, donc vraiment ñoom ñaar dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Sénégalais moom nii la ñu mel, di yàq sëy jàmbur. Ñoom ñaar jotewuñu dara, ñu ngi sëy normal, macha Allah.
Mais lu tax mu Biggi génn photo yi?
Mais
Biggi kon moom moo bëggoon buzz tamit, Cheikh.
Non, Biggi moom.
Dafa bëggoon fay coow li nga xamante ne amoon na.
Non, Biggi moom dafa nekk nit koo xamante ne nii créateur de contenu la, donc moom contenu wam ay publicité rek la ciy def déjà. Donc su ko neexee dindi photo yi, parce que contenu am léegi boo duggee xool compte am, ay publicité rek la ciy def. Donc contenu am na droit dindi loo xamante ne nii bokk ci contenu bi, dañ comprendre loolu la.
Sa relation ak Adamo?
Te bul wax turu kooku si yow, gis nga tur bu màggal lañ nekk.
Sa xarit.
Touba lañ nekk, tur bu sell boo tur bu sell maanaam astafurlah, dëkk bu sell bi nii, yenn tur yi vraiment boo ko fi tuddee yàq nga ko.
Ah non, mais dañuy.
Non, s'il te plaît rek, bul wax foofu.
Adamo sa xarit la de pourtant.
May ma ndox yow.
Lan ngay wax Sénégalais?
May ma ndox.
Lan ngay wax Sénégalais?
Di wax sénégalais yi tamit, di gërëm déjà Griff Diouf, ndax tenue bi moom la, Père Griff.
Griff moo la defal lii.
Moo ma ñëwal lii nii.
Rafet na nag. Yéen jël Sant Cheikh.
Donc di ko remercier. Di ko remercier ndax nit ku baax la vraiment. Di ko remercier, nit ku ma bëgg la, nit ku ma fonk la, di ma conseil aussi comme grand frère nu muy conseillé rakam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc Griff aussi, merci beaucoup.
Voilà. Yaa ngi jar.
Parfum yi gëj naa jaay de doorul.
Sànq dafa ñaan parfum, di jaay parfum, ñaan parfum.
Ci sama parfum la yor, laaj ko.
Ah, man kay du ma ko laaj ndax yow yaa ne ko may ma parfum.
Sama waa sama parfum la.
Du parfois sax huile la. Kooku relation boobu moom bëgguma sax di ci wax, su ma sañoon sax duñ ko exposé.
Parce que dafa am ñoo xam ne gëmuñu ko quoi.
Ah, man moom en tout cas li nit ñi di gëm ak li ñuy bañ a gëm, li ma leen di wax mooy ngeen ñaanal ma. Ba ma déjee maa ngi nii bi dama nekk ci collecte de fonds, su ma amee benn fonds bu takku.
Kon da ngay confirmer sa relation ak.
Ma takku quoi. Ba bien sûr dama koy confirmer.
Takk gi kañ la?
Takk gi ñaanal leen ma rek, maa ngi ci collecte de fonds, bëgg naa ko jox 10 milliards. Ak château. Ak oto yooyu yëpp tamit. Moo tax ma war a gën a focus liggéey parce que li ma bëgg xam naa ko. Voilà. Comprendre ngeen.
Léegi tey baa doo jooy?
Léegi tey bésu mbégte la.
Bésu mbégte la moom.
Du ma jooy.
Doo
Mais noo gisee sañse Mame Ndiaye yi tamit?
Bésu mbégte la. Mame Ndiaye sañse na macha Allah. Màggal gi amul ko sañsewul, ñëpp a sañse. Maanaam Serigne Touba daf lay jox jag, boo ñëwee nga ne yow da nga ñëw Touba, même boo li nga sol bu rafetul sax day jag, day rafet, ndax Serigne Touba la loolu. Voilà, ñëpp a sañse macha Allah.
Ñi naan waa
Sondage bi, sondage bi.
Sondage. En tout cas daal, tout ce que je peux dire mooy sañse nañ te yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na yàlla def nit ñi jàmm. Waaye yéen tamit journaliste di ngeen dugal nit parfois seen question yi di ngeen dugal nit laaj. Man de man lu ma bëgg wax du ma wax. Yow moom fit nga am, yow ku am fit nga. En tout cas daal merci beaucoup, di nuyu ñëpp. Di ñoom journaliste seen question yu xóot yi ngeen bàyyi ko. Man jooy ma tey, bàyyi naa jooy. Bésu mbégte la tey.
Te lu mu am sax jooyee ko may.
Waaw, jooy lañ ma xamee ak lépp, mais bésu mbégte Serigne Touba dafa woote mbégte, donc du ma jooy, su ma jarlewu rek laay jooy, su ma ñibbiwaat di jooy.
Mais Cheikh, ngir daggalu la 3 mètres de.
Lii 14 mètres la, 14 mètres xaama jub loolu col bi rek, col bi rek 17 mètres la.
Parce que lii yeme na de waaw.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax que ni rajo Vision bi di leen jox yeneen xibaar. Merci.
Mën na nekk.
C'est bon.
C'est bon oui.
Waaleykum salaam.
Day nelaw, day nëbbatu kay di nelaw.
Fan lay nelaw? Fii néegi benn papa, benn néeg ma papa nelaw. Ay yow ankay waa nee ko mu ñëw.
Waaw.
Waaye yow fii daa am ay
Maa ngi lay kii de.